Sama ñaareelu laaj itam mooy ki nga xam ni dafa ñëw di julli si àjjuma, waaye bi ñuy fekk na rakka bu njëkk bi raw na ko, mu fekke benn rakka kot. Léegi rakka boobu mu fekkee buy fay bi ci topp bi nga xam ne moo ko raw, bu koy fay ndax ni ko imaam bi jullee noonu la ko war a fayee, wala boog da ko war a fayee kemtalaayal comme ni nga xam ni noonu la ñuy jullee tisbaar? Ndax dañuy gis ci nit ñi ñoo xam ne loolu dañ ciy am jeexi jaaxa. Waaw, ñaare bu leen benn rakka bi rek bu ñu jógee dañuy wax ndànk rek ci lañuy dañuy yellu la ñuy def rek pare ci. Ñuy laaj nag ndax loola noona lañ ko war a defee wala déet. Noo ngi tuubal Yàlla suñu borom te di leen ci yóbbaale, di ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp, barakat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokkum taalibe mi moo del siwaat rek di nuyu waa daara ji, di jiital ci nuyoo bi xalifatul am di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, mu yàgg fi lool te ñu ànd ak moom mboolem loo xam ne mi ngi koy mébét ak di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoonam wi. Di nuyu baax tey siyaare nag xalifa général de Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér ak xéewal te mu yóbbaale nu ci mboolem Cheikh Sëñ Tuubaa yëpp. Di siyaare bu baax Cheikh Abdou Samad Mbacké Chouaïbou, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba liggéey bi nga xam ne ci la soobu Yàlla na ci dëppoo ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak mboolem borom xam-xam yi ne ci biir yëpp, yóbbaaleel nu leen ci ñaan gi ci daraje Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni nag tey sama laaj dafay jëm ci yowmal jumha bu ñu xësee ba nodd gu njëkk gi, ndax la ko dale fan nodde ba fa imaam bi di sëlmale, jaay ak jënd ndax dagan na fa wala déet? Wala budul koo xam ne sax ab commerce la, koo xam ni la mu yor daa féete ci moom cër ba commerce féete commerçant ba, ndax dana dagana ci moom? Maanaam par exemple man ab tailleur la boo xamee ni waxtu ajjuma bi jot na, ndax dana dagana ci man ma jëlati ab client, wala boog damay bàyyi ba nu julli ba pare ma jël client bi? Loolu daal moo doonoon tey sama laaj. Diggante boobu daal laay laaj, ku fi jaay wala nga jënd fi ci sarihatul islamiya, lan moo nekk sa atte?
Mbokk mi it dafa bàyyi alal ak jenn jabar, waaye bàyyi na ndey ak baay. Soxna si it bi mu ëmbee ba toll ci 6 weer, soxnaam moom ci la faatu. Maanaam jëkkër ji mi ngi faatu ci bàyyi jenn jabar ju toll ci ëmbub 6 weer. Biñ demee ba toll ci 3 weer am mat dikkal ko, ñu yóbbu ko ca rewli ba. Bi ko rewlikat bi tiimee di ko rewli, bi doom ji juddoo, ndey ji moom déggut, waaye rewlikat bi moom nee na gis na ne yëngu na benn yoon bim ko tegee ci kawam mu faatu. Léegi kooka naka lañ koy attee? Ndax kàdduk rewlikat bi dana doy ci ñu xam ne juddu na bakkan, judduwaale na bakkan ba noppi doog a faatu, wala dañ koy jàppe rek ku juddu ci andiwul bakkan? Ak it luy sartam ci lislaam ci diggante alali baayam jooji moom liir boobi? Gis nañ ne nag moom góor la moom, ndax bi ñu xoolee kanam gi ab cërub góor la indi, waaye dégguñu ak yuuxu, maanaam jooyut. Rewlikat bi nag moom nee na yëngu na moom, maanaam ci kàddoom daal moom day firndeel ne andi na bakkan ndax yëngu na, waaye génn yëngu la gis ci moom, diggante bi yënguwaatul mu defub néew. Ndax kooku baayam boobi dem ci jenn doomam ju góor jooju ci diggante genn yëngu googu ci jenn seede ci rewlikat bi, ndax dana doy rekk ci ñu doon na lal ko ci baayam boobi, am dañu koy ñàkk doonalal? Ñu leen di seer baax. Lii it ab laaj la bu jëm ci wàllu azaka ci mbayum dër moo xam ne dafa njalbeenoo ak roose, niki ku gasuk siyaanam ba noppi saaw basaabam ak i bokkam, doore ko ci roose ndoxum siyaan, moom da ko gas ci loxoy boppam di ko jukki ci ay waggam di ko roose. Bi bisaab bi dëgëree ba toll ci 15 fan, Yàlla dogal bët sébbi, taw bi àggale Bisaab baag yam boole woon bisaab ba. Léegi bu ko dee génne asaka, ndax da koy aj ci mbay mu ñore ci ndoxum taw, am da koy aj ci mbay mu ñore ci ndoxum roose, am da koy indi ci digg doomu?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ñu ngi siyaar waa fasalu ahla zikri yëpp. Di mbokk mi di laaj ni bu ñëwee ci jullit àjjuma te benn rakk raw ko ci, nu muy def? Wa ala kulli xaal, benn rakk bu rawee ci àjjuma, am nga àjjuma, ngay mottali beneen rakk bi, ngay mottali beneen rakk bi su imaam sëlmale. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man adraka rak'atan min al-jumu'ati faqad adraka al-jumu'ata, man adraka rak'atan min al-jumu'ati faqad adraka al-jumu'ata. Nee na ku am benn rakk ci àjjuma, nee na jot nga jullik àjjuma gi, maa matal nga ko, fekk nga ko. Su imaam sëlmale da ngay àggale beneen rakka. Rakka boobu nag da ngay jàng fatiha ak saar, waaye mën nga koo jàng ci njàng, mën nga koo jàng jahran, mën ko jàng ci béral ko, ndax jullik àjjuma julli gi ñuy béral la. Moo tax donte jullik bëccëg la, waaye julli gi ñuy béral la. Loolu moo gën a la nga joxe borom xam-xam yi. Laaj ñaareel daa mel ni daa xaw a landi tuuti, ndax mel na noddu njëkk gi nga wax dafa mel ni da ngeen, ndax buñ noddee noddu njëkk ba keroog ñuy sëlmal, ma may sa fa jënd wala jaay. Noddu gu njëkk gi, noddu gu mujj gi, maanaam noddu gu mujj gi bu ñu ko xasee noddu, su boobaa jaay ak jënd ak mbooleem oqood yëpp, mbooleem ñiy fas yëpp day xaraam. Du yem sax jaay ak jënd dong, waaye mbooleem oqood yi day xaraam. Am na borom xam yoo xam boole nañ sax maam maye, ndax dañuy wax ne maye aqd la, aqd la, moo tax xiba la nga xam boole nañ ko ci, te moo gën a wér sax nag. Ba am xoqood yépp day xaraam ci ab jullit mi jëflante ko buñ noddee nodd gu mujj ci àjjuma. Daa mel nodd gu njëkk nga wax nag, xëy na li ci jullu mooy nodd gu njëkk. Man doo koy faral di wax, Seydina Usmaan moo dolli nodd gu njëkk gi. Nodd gu mujj googu rek moo amoon, idaa nudiya lis salaati min yawmil jumu'ati, muy nodd gi nga xam te ni moom lañu nodd, imaam doog a jóg ci xut maam bu imaam toog ci minbar moom lañu nodd. Nodd googu moo amoon jamono Yonent bi alayhi salaam. Waaye bi nga xamante ni jamono Seydina Usmaan aajo woon nañ nodd gi, mu dolli geneen nodd goo xam dañ koy teel a nodd, muy nodd gu njëkk gi. Kon mooy nodd gu njëkk ci waxtu bis bi, waaye mooy nodd gu mujj ci tashri'a, ci yoon, ci ak yoonal, ndax mooy nodd gi Seydina Usmaan dolli. Waaye nag bu fekkee ci àtte fiq bi la moom, nodd gu mujj gi nga xam te ni mooy nodd gi fi Yonent bi alayhi salaam bàyyi woon, te mu ngi koy def bàyyi ba imaam toog ci kaw minbar ñu doog a nodd. Nodd googu mooy nodd gi nga xam ci lay jënd ak jaay ak mboolem oqood yi, mboolem pas-pas yëpp ci lay xaraame. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaw kay, daa mel ni mbokk mi laajam bi ne dafa compliqué lool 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 lool, te bari ci ay détails yoo xam mën naa jaxase kii tontu. Laaj ñaare bu guddee mbaam bari ay détails rek mën naa jaxase kii tontu. Dama xamul ndax lim bëgg a laaj mooy xale bii kat dafa juddu faatu, waaye sage-femme bi ko fekkee nee na xale bi indaale na bakkan waaye dégguñu yuuxu. Du loolu mooy laaj bi? Bu fekkee loolu mooy laaj bi rek nga xam ma ñëw tontu ko incha allah, ma ñëw tontu ci ba ci xam soobee.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim. Waaw, yaari laaj la. Bii nga xam ne moom nga teg sa loxo noonu la demee, maanaam ku faatu bàyyi soxna su ëmb, mu juddu di góor, ki ko rewli nag moom yëg na ne àndaale na bakkan, waaye moom dong moo ca doon seede. Loola la ñuy laaj ba xam lan mooy atte bi. Bu ñaareel bi mooy lu jëm ci asaka mbay mu ñu doore ci ko roose ba mu toll ci 15 fan mu àgg ci ndoxum taw ba àgg ci ñor. Léegi buñ koy génne asaka, ndax dañ koy aj ci lu ñore ci taw am dañ koy delloo ci lu ñore ci roose?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, maa ngi leen nuyu baax te di leen ziyaara. Wala ab laaj mooy mbokk mi jëloon fas soxnaam aj ko ci dara, comme ñaareel bi mu ne nangam kat, comme bu fekkoon ñu doon bëri la wala nangam, mu ne nangam mii bu gañee nangam, nangam bu gañee nangam sama soxna si fase na, ndax nangam mooma bu gañee ndax kooku soxnaam te day fase wala dit daal.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Waa kay, léegi leer na ci man kay kon, macha allah.
Waaw, bu fekkee xale bi dafa juddu dégguñ yuuxu, waaye sage-femme bi gis na ni am na cër bu yëngatu ci moom wala yu mel noonu, loolu am na ñoo xam peut-être wax nañ ci leneen, waaye mazhabu Maalik bi nga xam ne mooy suñu mazhab ñun, li muy wax mooy fam jàpp mooy ida stahalla saarixan, ida stahalla saarixan, ci loolu la jàpp. Xadis bu Yonent bi wax ni xale kat bu juddoo ba yuuxu bañ dégg ko, su boobaa xale bi maanaam mën naa dondu, des na ko doon, dana dondu, ñu koy dondu, ñaar yëpp mën naa nekk su boobaa, maanaam mën nañ koo dondu niki noonu it maanaam day dondu moom laa bëgg a wax, xale bi day dondu su boobaa. Am na ci borom xam ñoo xam ne ñoo wax ne nag maanaam bu ab cër yëngatoo wala ñu gis ko mu nooy ki Yàlla yu mel noonu, waaye la gën a wér daal mooy maanaam bu yuuxoo moom faaw dañ naan xale bi mën naa doon su boobaa. Iskaal bi ci yeneen mazahib bi indi nag mooy bu fekkoon dafa judduwaale wul wax nekk abkam wala yu mel noonu, waaye loolu ala kulli xaal li borom xam ne fiqh yi di wax naan tarkul istifsal fi maqaamil ihtimaal yunazzalul manzilal umum fil maqaal. Maa ngi jégalu li may wax ci arab, xam naa damaa xam ne du concerné ñi bëgg a xam noonu rek te soriwuñ ci alliwa lool, waaye leen itteel ci laaj bi rek daal mooy ala kulli xaal maanaam bu fekkee dafa juddu te yuuxuwut daal di faatuwaat, su boobaa maanaam dafa juddu te yuuxuwut, mazhab mi day jàpp ni dafa indaalewut bakkan su boobaa. Su boobaa laa yarisu wala yuras, du dondu te duñ ko maanaam laa yarisu, su boobaa du dondu kon. Waaw, ndax xadis bi li mu wax mooy ida stahalla saarixan boobu ci loolu la jàpp moom, waaw loolu la Malik jàpp moo tax ci mbir mi. Shafi yooyu am nañ ci gis-gis ak Ahnaaf yi, waaye lii Malik jàpp daal moom ginnaaw mooy suñu ñu sëriñ bi digal moom laa ciy tontu, wallahu taala alam bisawab. Malik sax yemut foofu, waaye nee na donte nampoon na te lekk sax, bu juddoo namp te lekk te yuuxuwul sax doon nee na. Loolu la kalaam xarib wax la ju xorom moo xorom moom. Ala kulli xaal daal yuuxu gi moom la ci def muy antibaar ci man koo mën a doon wala ñu koy doon.
Ak sa macha allah, macha allah, noo ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare wax. Waaw, noonu la, noonu nga ko tontoo kay baax na, noonu nga ko tontoo moo wér lool te leer, macha allah. Bég nañ ci lool, barke Sëñ Tuubaa, tontu yëpp déglu nañ ko, am nañ ci mbégte lool ndax yëpp tege na ci aw yoon. Waaw, bu ñuy laaj ñun dañuy yaatal laaj bi ba mu ëpp rek, waaye duñ bëgg rek tàmbalee fa yëf ya tàmbalee laajte, dañuy laaj loo xam ne su ko defee ki koy déglu bu ñu tontoo rek dina xam ne lii mooy jàppuwaay bi, loolu rek lañ ci jublu woon. Jërëjëf, leer na nañ, macha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim, tontu li leer na ci wuute gi am ci diggante imam Malik ak yeneen mazahib yi ci ki nga xam ne dafa juddu doonte le gis nañ màndargam dund ci moom, waaye dégguñu nag ak yuuxu, waaye ki ko reew li moom seede na ne indaale na bakkan. Kon day mel ne yuuxu gi da ciy warteef, da ciy warteef ci wetug Malik, waaw, ci wetug Malik. Jërëjëf. Xam naa kon mu des mbay mi nga xam ne dañ koo doore rek ci jukki ak roose ci ngasum suuf ak loxo ba mu toll ci xaaj, ab taw àggale ko. Loola bu ñoree ngénneem asaka ci fan lañ koy aj, ndax dañ koy delloo ca melaw roose ga, am dañ koy aj rek ci lu taw ñoral?
Waaw imaam, maa ngi ziar bu baax. Parce que na ngeen def, yéen ci jàmm, alhamdulilah. Maa woon benn laaj bu jëm ci xasida Tuhfatu. Damay faral di gis léeg-léeg ci jàngkat yi am ñu jàng ne bi xaqi haijil mujahidina aliyin alladi ahana diina, ñenn ñi naan bi xaqi haijil mujahidina aliyin alladi ahana diina. Ñaar yooyu daal, wuute yooyu bëggoon naa am ci leeral, comme dañuy nab nabi te jàng bi daa solul ci, bëggoon ay leeral bu fekkee mën naa ne. Ñu ngi jégalu bu baax, di nuyu bu baax Sëñ Abdou Samad ak gaa yu baax yëpp.
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziara, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi fadilatu Cheikh Abdou Samad Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal boroom xam-xam yi ni ci biir di tontu laaj yi ak ñiy laaj, ndax bu dutoon ak ñiy laaj ñi tontu duñ mën a tontu. Xam naa ne ñu ngi tuub ci nataal bi ñu dugal, waaye nag ginnaaw dañ ne laaj moom maam laa xayaa fil ilmi, Moo tax ñu def lii rek, xam naa dinañ ci dogal ngànt bu dee liñ dugal warta dugg tamit ñu jéggal ñu ko. Waaye dafa am ab laaj rek boo xam dafa concerné soxna su mel nii ma ciy laaj. Koo xamante ne nii la ko Yàlla bindee, moo xam góor wala jigéen, maanaam moo xam jigéen la ku mel nii ku ko bëgg koo denc soxna ak nii ko Yàlla bindee, ndax loolu lan la ci islaam wax, ndax kii mënees na koo takk, ak it yan charte ñooy daje ngir ñu war koo mën a takk. Bu dee tamit góor la goo xamante ne nii la mel, ndax moom it war naa mën a am soxna? Waaw, ndax dama xam ndax war na ñoo wala yaa war a wax wala war naa am. Bu defee loolu jubluwaay ba xam naa kii tontu dana ko xam, moo tax ma dugal ko fii rek ngir laaj ko. Baax na, jërë ngeen jëf.
Ok sëñ bi jërëjëf. Waa xam naa nun de duñu ay tontukat nun, waaye nag doon na dimbali lool ñi war a tontu xëy na, ndax soxna si dafa doon seen soxna su yor ñaari cër kem ni mu yoree ñaari jëmm ci kaw, am day yaari jëmmam ci kaw rek, waaye benn cër dong la taxawee ci cërub jigéen. Bu dee ko góor ki it, ndax bu bindoo nii ci yaari xar kanamam, ndax day taxawe rek ci yor ñaari cër wala day yor rek bennub cëram? Waaw, bennub cëram. Xam naa loolu damal naa am dana dimbali kay tontu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Waaw, masala xale sikri, ñu ngi lay nuyu. Waaw, damaa wax ne li wér ci tontu bi mooy nga ne aana diina, aana ngay wax, waaye kenn du wax aana. Moom li muy firi maanaam saala lay firi, lu mel ne yol na wala lu mel ne ci minal ayni, ci wàllu bët la jëm, comme lu mel ne ndoxum bët, ndoxu bëti teen yooyu. Bu ñu ne aana mooy saala xëy na, wala buñ ne asaabahu bi aynihi, wala ci wàllu bët la jëm bu dee aana. Bu dee aana nag mooy firi dimbale na, dimbale na, yuaynu bi maanaam saadahu. Kon kenn du wax aana diin, waaye dañ wax aana diina, aana diina. Jërëjëf.
Waaw sëriñ bi, ñu ngi siyaar bu baax, alhamdulilah. Waaw, loolu day xam naa ne am na wuute gu ci nekk, ndax ku ñuy wax Saib Ibnu Yazid dafa saxal ci loo xam ne Buxaari indi na ko, moo wax ne jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam genn nodd lañ daan noddu, te mooy bu imaam toogee ca kaw minbar ba. Bani fi Omar, bani fi Aboubacar ñëwee ba jóge fi, Omar ñëw ba jóge fi, jamono yi Ousmane nag la Ousmane indi noddu ñetteel. Am ñu sukkandiku foofu nag ba ne kon comme ñetteelu noddu la Ousmane indi, kon ñaar amoon na, kon ñetti nodd la ñu nodd ñoom. Am ñu ne leen déedéet, da ngeen a juum, ndax nodd gi am mooy nodd gi Ousmane indi, te loolu noddu ñaareel la. Bu weesoo loolu genn nodd rek moo amoon, te mooy giñ daan nodd ca gannaaw ba nga xamante ni imaam toog na ca kaw minbar ba. Ñetteelu nodd gi nga xamante ni mooy nuru ne ak nodd la, loolu Saib Ibnu Yazid da koo wax te jublu ci liqaam, ndax ci sariya danañ wax azaan di firi nodd te fekk liqaam lañ ci jublu. Kon dafa boole moom Saib Ibnu Yazid nodd gu njëkk ga ak liqaam ga ak geneen nodd gi Usmaan indi, loola waral nag mu tudde ko ñetti nodd. Kon luy moo waral mu mel ni dafa am ñu dégg li, am ñu dégg li, waaye daal nii daal la demee. Waaw, waaye daal li sax ci mazhab Maalik moom mooy ñaari nodd moo am. Boo demee ci risaala sax ma ngay wax, Ibnu Abi Zayd ma ngay wax ne noddu ñaareel gi ci ko sos mooy Banu Umayya. Kon nodd ñaari nodd rek la saxal foofa, waaye saxalut ñetti nodd. Wallahu taala alam wax.